Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu naa leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen ñuy ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax na seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxiru lu waral suñ farlu. Bu nu waxee àdduna wërngal këpp nag, mooy tekki nag fépp fu waay mën a nekk rek, nuyu nan la. Kon nag buñ taxawee naan ñuy nuyu ñi ci kaso yi mii ci biir àdduna wërngal këpp bi, ñuy nuyu ñi ci biir hôpital yi, nuyu nañ ñëpp. Àdduna wërngal këpp daal, bàyyiwun kilifa ak ki fi sës ane ak ki ne feng, ñëpp nuyu nañ leen. Tektal bu bees tàq lan ñëw di jaajëfal ñi nga xam ne que dañuy seetaan Tektal, ñi nga xam ne que Tektal photocopie yooyu yëpp, di leen jaajëfal, di leen wan ne ñun ñu ngi def tout pour wan leen yoon, ndax di def lu baax ban lay roy lu rafet la. Waaye nañ jàpp ne roy du nuroog pire. Angleterre ak pomme de terre bokkuñu, kenn du gis pomme di xamp new. Tektal fi la sëriñ si gis seen njëriñ, askan wi di fi gis seen njëriñ, mu tegtal leen fu ngeen di jaar ba jëriñu, xewal dikk, loraange dakk. Moo tax Tektal inditi na ku bees tàq, koo xam ne que Mali la dëkk, di Mali, di koo xam ne que ku ñàng la ci mbir yi, parce que décor bii ñu gis rek nga xam ne que biir décor bi lu ne nga fi. Pare di doomu Mali nekk Sénégal ak émission Tektal, émission bi nga xam ne que ku fi jaar yëg ne jaar nga fi, ku fi jaarul yëg ne fa nga jaar bokkut ak fii, ndax askan wi ñoo lay fekk ba nga fa nga nekk ne la Tektal moo baax ci yow.
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant, di nuyu sama ñaari waajur, parce que sëñ bi, loo gis ci àdduna, barke moo gën lépp.
Maanaam bari le barkeel la moo ko gën.
Barke moo gën lépp. Kon maa ngi ñaan sama ñaari waajur, Yàlla nay guddi fan, Yàlla nay am wér gu yaram. Alhamdulilah rabbil alamina, bismillahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina, tabarakalla si or fii. Sëñ bi, kontaan naa li ngay wax. Man laa dëkk, mais man mun naa wax ne Sénégal laa dëkk tamit, parce que fi ngay juddoo ak fi ngay dundoo, bu nekkee ñaar dëkk wala ñaar jamono, da nga wax ne fii laa juddoo, mais fii laa nekkee, alhamdulilah.
Yàgg nga Sénégal wala?
Ba alhamdulilah, maa ngi fi yàgg na tuuti. Yàgg na tuuti.
Kon miin nga dëkku Sénégal yépp.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, miin naa ay côté yi nga xamante ne miin naa côté boobu.
Mooy yan côté?
Mooy côté Saloum. Miin naa foofu tuuti.
Yan dëkk nga fa xam?
Boo su ma ñëwee Mbirkilaan, ñu wax ne dëkk bu ñuy wax ne Sekere Seko, Kër Modou Ñamanto. Am na benn dëkk bu wax ne Kër Siriki. Boo demee foofu Kër Siriki, nekk naa foofu ay at at.
Siriki boobu lan la tuddee wala dafa tombe rek?
Siriki mooy sama turu.
Mais Kër Siriki fu tëkk boobu tamit Kër Siriki la.
Foofu laa ko fekkee. Waaw, foofu laa ko fekkee.
Léegi yow, ci wàllum faj mi ak ñaan bi nii nga nekk, loola dab la wala loo dond la wala loo yàgg la wala da ngaa gis ñëpp di ko def nga ne xaaral nga def ko?
Bon, alhamdulilah, loolu fekk naa ko ci kër ga, jàng naa ci ba tey, maa ngi ci yoonam, maa ngi ci ba tey. Fekk naa ko kër ga, sam papa di ko def, ma def ko, def ko, def ko ba sam papa nee na alhamdulilah, yow moom li ngay bëgg àdduna, Yàlla nga am ko.
Amiin.
Ma jëlee sama saak, xam-xam du doy, ma wër.
Wër.
Yàlla def na fu ma dem rek, lu ma soxla ñu jox ma loolu.
Foo doon wër, fan ak fan?
Dem naa Burkina, dem naa la Guinée Conakry, def naa Banangoro, def naa Kangaba. Waa Guinée ñi ngi ma dégg. Wër naa foofu ba ñëw ba Sénégal fii.
Kon yow da nga rampe.
Ah, dox naa tuuti, alhamdulilah.
Kon Tektal nar na neex tey. Kon nag Tektal ki ñu ko séqal, wolof bi sax leerul, ci malien yu ñàng yooyu la ñu koy wax Siriki Traoré. Jël leen bindalal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, numéro ngeen doon xaar moo nekk noonu, ñu bindal leen ci écran. Bind nga, bind nga 77 754 48 48, 48 ñaari yoon, 77 754 48 48, wala nga def beneen bi 76 725 15 16, 76 725 15 16. Siriki Traoré nekk ci Parcelle unité 16, école 16, ñoo dend. Nga fekk ko fi, nga diis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko. Leneen li ñu bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp.
Sidiki Traoré nag ci ñàng yi lay ñëw, yoo nga xam ne que gars yi dañ koy fàtte sax, moom ci yooyu lay ñëw. Moo tax nag tey moom ñëw, dégg ngeen waykat bi doon way ceebu jën Youssou Ndour, foofu la ñu ñëw ci mool yi. Mool yi nga xam ne que ñu ngi dugg ci géej gi, léeg-léeg ñu dee fa. Mool yi nga xam ñu ngi dugg ci géej gi di wut jën, léeg-léeg duñ am. Kii nag dafa yor loo xam ne que ci wàllum géej gi booy dugg da ngay aaru, te jën bi ngay wut da ngay am jën yi nga bëgg, moo xam jën yu mën a doon yoo xam di nga mën a xont njaay ni. Sidiki, looy wax ci mool yi kon nga ne?
Alhamdulilah, loolu moom am na, parce que ndox dafa nekk li nga xamante que dafa garaaw. Lu nekk ci biir ndox moo ëpp lu nekk ci suuf fi.
Ndox la bëgg wax nag, ndox.
Ndox, waaw. Lu nekk ci biir ndox moo bari lu nekk ci fii ci suuf.
Moo gën a bari.
Moo gën a bari. Ndox dafa compliqué. Seetaana na fu ne la nekk. Foo bugg a dem, aar sa bopp, parce que Yàlla dafa ne nga sababuloo. Yàlla moo xam kan moo sababuloo, kan sa sababu moo nangu. Yàlla moo xam loolu. Mais waxam dafa ne boo defee lii, bu ci Yàlla andee loolu ngay ci am. Boo defee lii nga am lii, boo defee lii nga am lii. Ñun na dañuy ñaan Yàlla, parce que fii lañ ko fekkee, fii lañ ko bàyyi, keneen ñëw jëlaat. Sëñ bi, ma wax la benn affaire. Loo bëgg a def ci àdduna, da ngay fekk am na ku ko def ba pare. Sëñ bi, barke, wax naa la ko, barke moo gën a lépp. Nit boo amee barke, même boo jëlee suuf jox ko nit, dina ko am njëriñ. Ak ñi gëm na. Am na ñi nga xamante ke gëmuñu Yàlla, gëmuñu yononte, gëmuñu sax fu ñuy topp.
Gëmuñu seen bopp teg ci.
Voilà, ñooñu tamit pour ñu am njëriñ seeni wàllu dundu day jafe.
Trop sax.
Yaa ngi dégg?
Léegi ñëwoon ci mool kuy dugg ci géej gi bëgg a aaru ak bëgg am jën, foofu nu muy demee nga ne?
Voilà, ku bëgg a aaru, ñaari qualité moo fi nekk ci man fii. Bala nga dem, dinaa la jox li ngay sango. Bala ngay dem tamit, bu fekkente ne buggoo sangu na, dinaa la jox li ngay takke sandiki. Bu ci Yàlla ndee, da ngay dem jàmm, ñëw ci jàmm. Bu dee tamit jën nga soxla, da ngay wax ma ko, jën tel laa bëgg, su ma demee ma am ko.
Ah, jën wi ci boppam.
Jën ci jën ci
Il faut nga ne yabooy nga soxla wala.
Voilà.
Nu mu tuddati?
Bu dee yabooy nga soxla wala jaay nga soxla wala bër nga soxla, ñëw la nga ne ko su ma demee tey bër laa soxla, ma indi ko. Bu ci Yàlla ndee.
Mais ba doo ci indi benn rek? Am da ngay am ba doyal?
Du indi benn doomu jën. Nañ ko wax bu mu leer. Sa war a si kay moom ngay am nga ñëw. Am na ñi nga xamante que bu ñuy demee dañuy yàgg ci biir ndox lool, topp jën yi, topp jën yi, topp jën yi, jën yi fu mu aw ñu aw noonu. Mais pour nga am ko na, day fekk sa war bi nga dajale ko.
Nit ki nag buy dem mën na boole bëgg jën yu bari, comme mu ne yabooy la bëgg, jën bu mag.
Waaw.
Yéen onze xaw ma lan ak lan.
Loolu am na, loolu am na, loolu am na. Bu ñëwee tamit, bu fekkente ne dafa bëgg jën yi façon yi bari yooyu, bu ñu ko xoolee, parce que man lu ma bëgg a def ci àdduna, fokk ma xool ba pare.
Da nga koy consulter ba pare.
Damay xool ba pare, waaw, consulter, damay xool ba
Kon léeg-léeg mool mën na dem nar a dem géej, nga ne ko tay bul dem.
Waaw, mun na nekk. Bu fekkente ne topp na sama wax, su ma la nee bul dem tay, naa la nee bul dem tay, suba ngay dem wala ginnaaw suba ngay dem. Boo demee bu ci la andee sa war a si danga ko am. Yaa ngi dégg? Mool yi bari xam na ma. Waxuma la fii Sénégal de, mais mool yi bari xam na ma ci loolu.
Ah, kon daal mool yi seetaan lébu yeeg yooyu. Xam ngeen kan mooy Sidiki Traoré bu baax. Kon képp koo xam ne que ñi ngi dégg ñu naan gaal ga réer naag yooyu ci biir boobu, balaa ngeen di demati jaar leen ci Sidiki Traoré mu jàpp ci.
Incha Allah, bu ci Yàlla ndee.
Incha Allah, am jën, am kaaraange.
Incha Allah rabbi.
Fii Tektal rek ngeen mën a amee ci lu mel noonu. Jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal, ñuy dalal kii di Sidiki Traoré. Sidiki Traoré di doomu Mali, nekk fii ci Parcelle unité 16, nekk ci wetu école 16. Sidiki, ñu ñëw ci beneen mbir boo xam ne que dafay sonal nit ñi.
Léeg-léeg mooy côté confiance, ñàkk confiance. Nit bi nga xam ne que day am jabar ba pare, jabar ji dem rek ba wóolootu ko. Maam jabar ju mënul toog nga mën ko dëj ba mu yem benn place. Ak jëkkër ju mënul toog, jabar ji mën ko dëj ba mu yem benn place. Loolu nga ne loo ci man yow?
Loolu.
Waaw.
Bu fekkente ne am na ku ko am problème boobu, boo ñëwee su ma ko xoolee, bu fekkente ne xam nga loo gis dafa am lu ko waral. Bu fekkente ne affaire seetaane bi moo ko doxal, mu dox dox rek du toog, bu ñu ko xoolee dinañ xam seetaane bi bii moo tax nangul toog. Wala bu fekkente ne da ko bëgg bëgg rek dem rek dem rek, am nañ ci solution ci loolu. Bu ci Yàlla ndee.
Léegi kuy sëy di tas rek, jigéen boo xam ne fu mu sëy tas, wala góor boo xam ne ku mu takk mu tas.
Sëy bu tas ñaar la de: seetaane wala bëgg naa ko lu mu yoro woon boobu tam te jeex na, damay dem. Boo amee loolu, alal bi moo tax mu topp ma, alal bi dafa xaw a wàññi ko, mu ne dafa ma bàyyi dee dem.
Mooy nitu intérêt daal.
Voilà, ñëwal.
Leer.
Du dem fenn.
Du dem fenn.
Bu ci Yàlla ndee du dem fenn.
Da nga koy dëj ba mu ne toog.
Du dem fenn bu ci Yàlla ndee.
Bu ci Yàlla àndee.
Incha Allah.
Jërëjëf Sidiki Traoré, loolu sax dina neex kuy bàyyee mbir yi Yàlla bu baax a baax. Di nga xam ne que da nga naan bu ci Yàlla àndee, war ne yow jaam rek nga, te jaam moom sabab lu la man, Yàlla moo yor lépp. Sidiki Traoré, léegi ci côté sëy duñ génn foofu, mais koo xam ne que mooy jigéen ñi nga xam ne que dañuy am ab tubaab, tubaab bu amal leen solo, ñu doome dañuy bëgg tubaab bi takk jëriñ leen, mais gars yi nee nañ tubaab, xam nga léeg-léeg moom day mel ne dañ naan bayre tubaab spécial la, nga yeewal ko tubaab bi ba mu ne ngodd ba tubaab bi nekk nit. Waaw.
Incha Allah.
Def lu mu bëgg.
Loolu yomb na.
Yomb na.
Yomb na comme nu muy jafe, parce que nit loo xam rek yomb na ci yow, mais loo xam rek jafe na ci yow.
Loolu ñaata fan nga def ko yow nga lijjantil ko?
Boo delee Yàlla moo ko yore sëñ bi. Même bu fekkente ne su ma ko defee tey suba nga gisu ko, du ma joxe délai, parce que day mel ni Yàlla day wax ne kii dafa gëm boppam ba ëpp. Moo tax weer ci man, xaaral ma seetaan ak moom.
Neen mi nit ki même mën na gëm Yàlla, mais tamit mu wóolu boppam.
Wala.
Waaw.
Loolu moom du ma joxe délai.
Mais à peu près du mat un mois wala comme doo joxe élève délai.
Yàlla moo xam, mais su ma bugg a defee moom, su ma ko defee bi ci Yàlla ne da nga gis.
Di nga gis. Waaw, délai bi daal nga mënul wax du mat un mois wala du mat 2 mois.
Du ma wax délai, dara jaruma loolu.
Mais en tout cas daal moom lu mu wax tubaab mu def ko.
Incha Allah.
Kon ñi nga xam ne que ñoo ngi bëgganteeg ay tubaab ak yu mel noonu, tubaab yi xam naa comprendre li ñuy wax lan la, ñu ngi leen di jëw en direct ci télé bi. Mais képp koo xam ne yaa ngi bëgg tubaab wala tubaab di la bëgg te am leneen lu ci des rek, Sidiki Traoré nee na bu ñëwee dina ko yeew ba mu ne ngodd, loo ko def, loo ko wax mu def ko. Léegi nag balaa maa génn ci tubaab, koo xam ne que du tubaab bu jigéen wala bu góor, mais kuy liggéey ko tubaab, bëgg tubaab bi fonk ko, ñi nekk bitim réew ak yooyu di nu seetaan LCS, nga xam ne que waa bitim réew yéen a ngi koy seetaan bu baax a baax Tektal foofu, ñi nekk foofu seen patron tubaab bi pour fonk leen, lu nu wax ñu def ko, loolu loo ci man?
Loolu kay am na, yomb na. Comme nu mu jafe tamit. Loolu.
Waaw.
Ñaar la. Bu dee bëgg nga ko.
Waaw.
Ci garab olof.
Waaw.
Loolu gaaw na. Bu dee bëgg nga ko ci kaatim tamit, loolu tamit am na.
Ci xaatim. Wolof yi leerul, xaatim la bëggoon wax.
Voilà. Mooy Alxuraan.
Waaw. Jërëjëf Sidiki Traoré, ñu ñëw nag ci ku tëju, bëgg a tijjeeku.
Voilà.
Maanaam ubbeeku daal, ubbeeku.
Ku tëju.
Ak luy tëj nit ba pare.
Ku tëju dafa bari façon. Sëñ bi, nit ñi dafa am nu ñu xeeb léegi, am na ñu ko xeeblu. Loolu moo indi gàllankoor yu bari.
Comme lan?
Léegi boo balee sa kër, bale bi dañ koo tëral.
Ah, bale bi dee ko tëral.
Dañ koo tëral suuf.
Ah, bul bàyyi bale bi taxaw.
Bul bàyyi bale bi taxaw.
Ah, loolu lay tëjaat.
Bale bi taxaw, foo génnee rek ni ngay uti pour nga am ko, problème la.
Ah, comme bale bi buy taxaw say mbir day taxaw. Bale bi buy tëdd.
Bale moom.
Waaw.
Boo balee ba pare, tere ko foofu, wala fi nga ko bugg a nga teg ko foofu, teg ko foofu, mais bul bàyyi mu taxaw ci miir, baaxul sëñ bi. Parce que dafa mel ni nga balee sawara sige, nga dem nga taxaw ko feneen. Waaw.
Léegi kay balaa nga am loolu kay foog nga wër.
Kon daal loolu bokk na ci liy tëjaate ak lan?
Bokk na ci tëj bi.
Waaw.
Loolu bokk na ci tëj bi.
Loolu rek moo tëj nit wala am na leneen?
Non, non, du loolu kese. Du loolu kese, dafa bari façon. Lu tëj nit dafa bari. Même làmmiñ sax day tëj nit. Wax li nga xamante ke amul wala wax li nga xamante ke jaadul yoon day tëj nit.
Maa wax lu dul dëgg daal day tëj nit teg ci.
Day tëj nit.
Kon tëju daal li koy waral a ngi nii aha ak lanaat.
Ak a bari façon, mun nañ ko wax tey ba suba du jeex.
Mais luy tijji nit nag, luy tijji koo xam ne que même bu ñëwul ci yow mën na toog ci télé bi di seetaan Tektal nii nga wax ko lu koy tijji moom.
Waaw.
Lan la?
Alquran.
Comme lan mu wax lan?
Am na benn suraan bu nekk alquran. Boo xam turam nga jàng ci rek tëjam day daal di bàyyi.
Ban saar la?
Mu ngi ci biir.
Isaa waxaate.
Bu ñu paree ma woon la ko.
Nga woon ma ko.
Waaw.
Ku mënul jàng nag nu muy demee noonu? Ku jàngul moom dañ ko koy jàngal wala?
Jàngal ci lan?
Ku jàngul alxuraan te bëgg a tijjeeku.
Bon, loolu.
Nga am il faut mu
nga dem ki nga xamante que day jàngale xale yi.
Waaw.
Mooy genre osaas, da nga dem ci osaas yi ñu jàngal la. Ma ne sama bos dama ko jàng ci biir kër ga, jàng na ko ci sama tànk bi, dama wër.
Da ngaa wër, da ngaa dox dugg fu ne pour am xam-xam.
Incha Allah.
Kon li nga yor du caaxaan. Jërëjëf Sidiki Traoré. Am na ñoo xam ne que ñi ngi buddi bëñ rek, maanaam bëñ sonal na nit ñi, ñi dul nelaw guddi, bëñ buy am problème daal bari na. Yow ku am bëñ pour mu régler wu bañati ko am ci addunaam yépp, noo ko mën a lijjantile?
Loolu tamit am na. Bëñ dafa sonal ci nit ñi.
Waaw.
Surtout wàllu sedd bi ñu nekk.
Waaw.
Tàngoor na day jàpp nit, bët bi kii bëñ bi metti day jàpp nit ci tàngoor, mais bariwul comme lu muy ëpp.
Seddaay lay gën a sonal ci nit ci tàngaay daal.
Loolu tamit am na. Garab boobu sax su ma paree ma won la ko.
Aha, di ma ko won.
Dañ koo baxal.
Waaw.
Su ma la ko joxee, boo ko baxalee, nga jëflante ko comme ni ma la ko waxee.
Waaw.
Da ngay delluwaat fii.
Ah, même bu sa bëñ amul problème.
Bëñ bu metti nga wax.
Waaw, non, man sama bëñ mettiwul. Moo tax ñii seen bëñ di metti tax may wax.
Voilà, ñii seen bëñ bu metti laa wax.
Waaw.
Bu fekkente ne sa bëñ bi mettul.
Waaw.
Socc baa ngi fi.
Socc bi moom nu muy demee? Day wax tàll ba pare ànd ak xéwal wala?
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla baax na.
Tegtal mbaxus, waaw.
Socc boobu.
Kon daal ku am bëñ yow da nga ko koy moccal wala yooyu nga koy jox mu jëfandikoo?
Du ma mocc.
Ah, doo mocc.
Du ma mocc kenn. Dama lay jox garab. Su ma la ko expliqué nga dem nga jëflante ko comme ni ma la ko waxee.
Waaw.
Yow da ngay ñëw nattale sa bopp. Comme yow da ngaa feebar, su ma la joxe garab nga dem nga utiliser ko, maa ngi fii dew ma fen, da ngay ñëw nga nattal sa bopp.
Yow d'accord nga leen ku ñëw ci yow, yow da nga naan ko lii lii laa la koy defalal ci xaalis. Est-ce que d'accord ngeen yéen sëriñ si di joxe ay reçu, maanaam nit ki nga bindal ko ne ko lii maa la ko jox, garantie la daal, genre garantie, bu amee woo ma sant Yàlla, bu amul nga delloo ma sa xaalis, ma delloo la sa xaalis, loolu mën na nekk wala?
Loolu du ma ko nangu ci kenn, sëñ bi.
Lu tax?
Dajee ak sama xam-xam ma xam ko.
Waaw.
Loolu moo tax. Sëñ bi.
Waaw.
Ku sonn ak ku sonnul boo ko gisee danga ko xam. Yaa ngi dégg?
Loolu loo bëgg a wax foofu?
Lu ma bëgg a wax foofu.
Waaw.
Sëñ bi, garab jafe na am, xam-xam dafa jafe am, surtout nga jox nit mu dem mu jëflante ko, mu delewaate mu ne ma jox ma sama xaalis.
Dafa yomb daal.
Waxuma la yombul de.
Waaw, ma ne wax boobu loolu dafa yomb quoi. Ñëw rek ne.
Loolu moom seetal rek.
Waaw.
Am na ñu ko nangu, man Sidiki du ma ci nangu.
Mais daal da ngay fexe daal nit ki moom lim fi wut si mu am ko daal.
Lu mu uti ci man.
Waaw.
Mooy feebar bu mu wax ci man.
Waaw.
Damay ñaan ni Yàlla pour loolu bu wér. Loolu bu wéree, loolu dina ma ki man dina am njëriñ ci tur loolu mu gën ci xaalis bi. Dégg nga wax yu baax parce que dégg ma olof bu baax.
Waaw. Dina am njëriñ. Comprendre naa maanaam.
Mooy Sidiki faj na ma sama malaat bii.
Te ne yow résultat boobu moo la gënal.
Résultat boobu moo ma gënal xaalis.
Moo la gënal xaalis, alhamdulilah.
Fii lañ ko fekk, dañ ko bàyyi fii.
Waaw, man sax looloo ma gënal ci nit nag. Man moom nit ki def résultat, parce que seetaan émission sa yaakaar nga am yaakaar jóg bàyyi sa temps, léeg-léeg sëriñ bi dëkk fu sori nga ñëw dagg ticket rang ñu ñëwaat laajaate la lu bari, bu gisul résultat rek man maa ci gën a am lu ma metti. Man moom gis résultat rek moo ma gënal lu mu mën di doon. Ku ma ci jàppale nag dama lay ñaanal, te maa ngi ñaan ci nii ñuy defee émission bi, képp koo xam ne que buñ la jëlee nga jariñ askan wi.
Yàlla naa la gis ak foo mën a nekk ba ma jël la Tektal nga jëriñ askan wi. Képp koo xam ne que bu ma la jëlee nga lor askan wi, Yàlla nga ma réer, ma réer la, ñu bañ a gisee pour nga bañ a lor askan wi. Tektal daal loolu ko tax a jóg. Kon Sidiki, comme wax nga ci bëñ ba pare, am na beneen muy ndigg. Ndigg moom saa yi ñi seen ndigg commencé am problème bari na, ñenn ñaa ngi takki fas, ñenn ñi koy jàmbat bari, ñenn ñi diwu forote, ñenn ñi takk kenn ndigg daal sonal na nit ñi. Yow ndigg, waaw.
Bu dee ndigg la.
Waaw.
Même suba boo amee ndigg bu métti, ñëwal ma jox la. Boo ko utilisé.
Ku am ndigg buy metti, dégg ngeen ko, ku am ndigg buy metti la wax.
Boo amee ndigg bu métti.
Waaw.
Ñëwal.
Ku am ndigg buy metti, Sidiki Traoré nee na nga ñëw mu kii la. Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Ku am ndigg buy metti daal, bu ñëwee nga jàppale ko ci.
Bu ñëwee.
Waaw.
Dina ko faj.
Loo ko jox ak fas wala? Loo ko jox?
Bu ñëwee dina ko xam.
Ah, bu ñëwee xam ko daal. Léegi ku ndiggam mettiwul nag, mu bañ mu metti nag?
Waaw, loolu aar la rek.
Aar la.
Aar rek.
Boobu tamit kon tamit ku sa ndigg mettiwul nga bañ mu metti, Sidiki Traoré neen boo ñëwee mu aar la.
Boo ñëwee da ngay aar. Parce que aar moo gën a faj.
Léegi jërëjëf Sidiki Traoré, ñu ñëw ci beneen, bopp buy metti, bopp buy metti rek tëw a wér. Waaw, boobu tamit.
Bopp buy metti.
Waaw.
Sëñ bi, loolu dafa bari façon.
Dafa bari façon.
Parce que bopp, boo nee bopp rek, boo nee doomu aadama rek.
Waaw.
Bopp bi la.
Waaw, bopp mooy lépp.
Bopp bi mooy lépp. Bopp bi jar na fonk bu baax.
Mais Sénégal dañ koy xaw a xeeb nag, sama bopp bi mooy xaw a metti quoi, xaaral ma tëdd tuuti soog a dem. Wala.
Bu fekkente ne bopp bi metti dafa bari façon. Sonn naa, sama bopp bi mu ngi metti. Wala damay naan ataya, sama bopp bi mu ngi metti. Wala damay jëlee lii, sama bopp bi mu ngi metti. Loolu ak bopp bu metti seetaane ak bopp bu metti ñeneen ñeneen yi bokkuñu.
Mais bu man di doon yow mën ko
da nga am bopp mu metti bu dul jeexee, mu ngi ci yow, faj nga ko ba wër, amagoo benn kii, ñëwal.
Ah.
Bu ci Yàlla ndee di nga daal di feex rek.
Incha Allah.
Bu ci Yàlla ndee.
Léegi mbokk ma nag, biir buy metti tamit.
Biir bu metti.
Waaw.
Biir bu metti, waaw. Biir bu metti dafa bari façon. Biir bu metti dina yàgg ci jigéen, surtout góor.
Waaw.
Biir bu metti baax na ci jigéen, surtout góor. Biir bu metti baaxul ci góor.
Maam daal bu ma la déggee, bopp buy metti jigéen lay gën a sonal, biir buy metti góor lay gën a sonal.
Góor lay gën a sonal.
Mais bu mu ci mën di doon rek, bu ñëwee nga réglé ko, incha Allah.
Bu ci Yàlla ndee.
Léegi jigéen boo xam ne que buy gis règle day metti di metti ba mu yaakaar ne day wuy ji boroomam bay tiit.
Loolu feebar la.
Ah, ku ko am rek feebar la.
Waxuma la ku ko am feebar la de. Waxuma la ñëpp. Mais ku am loolu.
Bu ëppee daal.
Bu ëppee di tiit, feebar.
Ah, da nga koy fajal.
Dama ko traité.
Ba du yàgg.
Bu ci Yàlla ndee du yàgg na. Parce que faju moom, bëgguma mu yàgg.
Léegi koo xam ne que règle bi ni muy ñëwee du normal, léeg-léeg mu retard, léeg-léeg mu anticiper ko ñëw.
Loolu rab bee ko téye.
Rab lay doon.
Loolu rab ci la bokk. Dañ ko gis tey, nga tëb suba, ginnaaw suba nga gisaat. Loolu rab dina ko def ci doomu aadama.
Te kum nekk ci moom nga mën nga ko ci jàppale.
Bu ci Yàlla ndee.
Sidiki Traoré. Ñëwoon ci beneen muy saytaane. Seytaane mooy lan? Seytaane, jinne ak rab, ñoom ñett. Da nga ñuy ràññee leen ba pare wax ñu.
Bon, boo nee seetaane, seetaane mënuma laa ne seetaane lii mooy seetaane, parce que seetaane dafa compliqué.
Bu ma nee laa jinne nag, mënoo ma ne lii tamit mooy jinne.
Jinne. Mënuma laa ne lii mooy jinne.
Rab nag mënoo.
Bu dee jinne dafa soppeeko nekk nit ñëw, mun na laa wane kii jinne la, mais tàng mu ngi ci sawra jinne bi, mënuma laa ne kii jinne la.
Ah, kon yow léeg-léeg ay nit dinañ la seet si, nga xam ne ñii nii am na ku ci doonul nit wala?
Waaw, loolu du jeex sëñ bi. Même boo dox ci dëgg bi suba ba ngoone, da ngay daje ak ki nga xamante que sax du nit. Mais foog nga bàyyi sa xel na ak sa bopp bu ubbee da ngay xam, mais sa bopp bu ubbeewul da ngay dox rek di dem, ah kii moom nit la rek, nit la rek, da ngay dem rek. Yaa ngi dégg.
Kon daal, mais yow daal ñoom ñett ñëpp kum ci man di doon di nga xam ne kii la. Ku ci lor nit mën nga koo dindi.
Dinaa ko xam, incha Allah, dinaa ko.
Mais rab sonal na nit ñi de, rab.
Rab.
Waaw.
Rab.
Te sëriñ si wax tamit dañuy régler rab dafa bari. Te rab bari ci nit ñi. Waaw, léegi yow mu bëggoon xam yow wàllum rab moom foo ci féete.
Bon, sëriñ si ngay wax ni, ku nekk ak sa xam-xam la. Ku nekk ak li ngay xam. Xam-xam na bari na, utee nañ. Sama xam-xam mun naa niroo ak sa xam-xam, mais bokkuñu.
Mën nañ bañ a bokk.
Wax loolu, képp nga xamante ke xam nga sa xam-xam, loolu ngay ci traité. Mais mënumaa bàyyi sama xam-xam, jëlee sa xam-xam di traité nii, loolu mënuma ko.
Mais dama ne laax, maanaam rab, sëriñ si wax dañ koy faj, dañ koy dindil nit, dafa bari. Ba pare mu bari ci nit ñi. Xam nga ki kim sëriñ si bëgg koo dindi, ñim nekk ñoom bëgg mu deñ, ba pare mu des fi ba léegi. Mu bëggoon xam yow fi nga féete, maanaam wàllum rab, traitement bi dina yàggam déet?
Loolu ku am rab, bu ñëwee ci man dinaa ko traité ba mu jeex tat.
Ah, te rab bi du ñëwati mukk?
Du ñëwaatut mukk.
Incha Allah.
Parce que rab boo ko fajee ci nit, sëñ bi, faj dafa metti de. Rab bu fekkente ne mu ngi ci nit, da ngay faj nitam, nga faj takkandeeram.
Ah, boobu gars yi dañ ko doon fàtte xanaa, takk ndeer bi ci boppam.
Ñu bari xamuñu loolu nag.
Lu bees kay la yaa, lii moom yaa ngi koy soog a dégg moom. Faj nit ki, faj takk ndeer bi.
Waaw.
Mais bu dee heure yi nga xam ne takk ndeer bi day gàtt nag, digg bëccëg gi?
Dafa am heure bi nga xamante ke moom ngay ci dindi, moom ngay ci faj. Heure boobu, ku ko xam moom ngay faju ci heure boobu, mais ku ko xam du ko mën a kii faju heure boobu.
Te yow xam nga ko, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Kon daal képp koo xam ne que rab sonal na la, Sidiki Traoré nee na mën na ci dara. Léegi ñu ñëw ci beneen nag, wàllum tukki. Tukki bari na ñuy dem rek ñu di leen delloosi. Ba pare ñuy frais seeni frais ci ambassade yi, duñ ci jotaat. Dem ba tayel. Ñenn ñi moom am na ñoo xam ne ko tukki rek lañ bëgg, am na ñooñu tamit tukki nan bëgg a ñibbisi mu tëleen, am na ñooñu tukki nan nekk fa ay kii tëleen. Wàllum tukki, dem ak ñëw ak nekk fa yépp neex, ku ko bëgg nu muy def?
Bu fekkee da ngaa bëgg a dem, boo ñëwee, bu ñu xool ba pare, bu fekkente ne même bu fekkente ne benn xott gerte moo la téye nga dem.
Waaw.
Su ma ko gisee dinaa la wax demal nga génne lii, bu ci Yàlla ndee Daal di dem.
ci sarax.
Parce que am na ñi nga xamante que sax même puso.
Waaw.
Mun na téye nit du mun a dem.
Kon ñàkk xam li mu waral bari na.
Loolu moo indi. Bu fekkente ne yaa ngi foofu noonu, bëgg ngaa ñëw, munoo ñëw. Loolu tamit yomb na.
Noo koy def?
Ñi ko xam.
Yow li yow seet naa lu mu wax da nga naan yomb na de, te yii mooy soxlay askan wi nag.
Incha Allah rabbi, yomb na. Yomb na parce que dama ko xam. Lu ma xam rek yomb na ci man. Lu ma xam yomb na ci man, sëñ bi.
Kon daal ku bëgg a tukki ak ami kayit nag, kayit. Ami kayit foofu.
Bu amee jafe-jafe kayit.
Waaw.
Ñëwal.
Non, kon bu nekkee foofu bëgg nga defal ko ko par téléphone.
Pour mu am kayit foofu.
Waaw.
Ah, na ma woo, expliqué ne lii la, lii la, lii la.
Nga yónnee ko li nga koy yónnee.
Dinaa ko yónnee li ma koy yónnee. Su la neexee sax du ma ko yónnee dara.
Ah.
Damay toog fi, alquran bàyyiwul fi dara.
Ah, alquran Waaw.
bàyyiwul fi dara. Ana li ngay xamul rek.
Waaw.
Xamoo ko, mais li ngay xam nga rek, xam nga ko.
Ah, bu la neexee doo ko yónnee dara, da nga koy lijjanti sa bopp fii.
Dara du ma ko yónnee.
Da nga koy dugal xalwa wala nu mu demee noonu?
Loolu moom maa ko xam.
Yaa ko xam.
Maa ko xam.
Jërëjëf Sidiki Traoré. Kon ñi ñuy seetaan nekk bitim réew, ñi seetaan Tektal, waa Italie, France, Espagne, Amérique, ñëpp, Sidiki Traoré dégg nga li mu wax. Képp koo xam nekk nga foofu, ay kayit sonal la, nee na bu ko neexee du la yónnee dara, dina ko lijjanti. Temps bi baa du yàgg?
Bu ci Yàlla ne du yàgg.
Du yàgg, incha Allah. Waaw, moom nag moom dafa gëm Yàlla bu baax, neen du joxe ay jour quoi. Nee naa ko nag gëm sa bopp ak wóolu sa bopp, ñaar yooyu moom lu baax la ak gëm Yàlla. Jërëjëf Sidiki Traoré. Mbokk yi seetaan ñi, bind leen, bindalal numéro bi kii foofu, paa bi ba di neexul de, bindalal maire bi tamit mënul bindal boppam. Ñi wax ci salle bi na noppi. Numéro Sidiki Traoré jamono ji moo soxal ñëpp, moo nekk noonu ñu bind ci écran. Bind nga 77 754 48 48, 48 ñaari yoon, 77 754 48 48. Bindaatal beneen bi, 76 725 15 16, 76 725 15 16. Sidiki Traoré nekk ci Parcelle unité 16, nekk ci wetu école 16, nga fekk ko fi, dis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko. Leneen li ñu bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Sidiki, am na bu sonal nit ñi, paralysé. Paralysé, ñu bëggoon xam jamono boobu yow foo ci féete.
Paralysé.
Waaw.
Bari na. Dinaa faj paralysé.
Yépp?
Waxuma la yépp de. Mais dinaa faj paralysé.
Mais du gaaw noonu.
Ah, du gaaw ak bu mën a doon.
Traitement lay doon. Boo amee paralysé wala ku am paralysé.
Ku am paralysé, waaw, moom mooy gënal ngay wax loolu.
Bu ñëwee, dinaa ko traité, mais du gaaw a dañu noonu. Parce que paralysé sitit la.
Sidit.
Fokk nga defar sitit yi boo pare. Mu soog a am doole. Bu amee doole rek nga jógu di dem.
Yow à peu près faj nga ñaata nit ñu paralysé?
Maanaam?
Ñoo xam ne que danoo paralysé woon nga faj leen ba nu wér. À peu près ñaata nit ñoo ci mën a jàpp rek?
Bari na de.
Bari na ah.
Mais boo ñëwee bu fekkente ne mun na laa faj moom, naa la wax ne lii moom mun naa ko traité. Mais bu fekkente ne munuma, naa la wax ne demal, munuma lii, demal feneen. Parce que nit doo mun a faj ñëpp. Ku la neex dinaa defar lépp, da ngay yàq lépp.
Ku bëgg a defar lépp yàq lépp, Yàlla rek a mën lépp.
Yàlla moom lépp.
Jërëjëf Sidiki Traoré, wax boobu leer na. Léegi nag ñu ñëw ci kuy crise, koo xam ne que day crise di daanu mel na kuy daani rab, léeg-léeg mu déconné, léeg-léeg mu ñëwaat, léeg-léeg mën na crise daal.
Crise.
Waaw.
Crise dafa bari façon.
Comme yan?
Bambaral na dinañ la wax ne crise kakataan.
Kakataan.
Xam naka laa ko waxee ci olof. Kakataan, xam nga kakataan?
Kakataan.
Waaw.
Mooy lan?
Genre mala bi dox nii mel ni day dem du dem.
Kakataar.
Waaw.
Tamit dox ndànk.
Waaw, loolu.
Kakataar la bëgg a wax, waaw.
Crise kakataan. Boo ko amee, loolu dinaa ko traité. Bu fekkente ne dangaa ñëw ma xoole la ma gis crise kakataan, loolu moom dinaa ko traité moom bu ci Yàlla ndee.
Di wax ku am ka crise, waaw.
Ku am crise, waaw. Ku am crise laa wax.
Waaw, man sa xarit la, maa ngi sant Yàlla.
Waaw, loolu moom alhamdulilah, parce que wax naa la ko. Olof bi mooy problème bi. Parce que loolu lamp rek day jafe ci yow. Mais bu dee bambara la, léegi moom mun naa dóor fii ba weer bi dee, du ma juum, du ma.
Kon mën nga taasu sax ci bambara bu la neexee.
Alhamdulilah, mun naa nuyu sama mbokk yi bambara yëpp.
Loo leen di wax Francesca Diafouné, loo koy wax?
Ah, ma n bɛ Francesca fo k'a n'a denw n'a cɛ n'a dɔgɔw bɛɛ fo. Sidiki Tarawele de don ka bɔ Mali la, Bamakɔ, région de Kulukɔrɔ. An bɛ Ɲamina de. Malien bɛɛ lajɛlen, n b'a bɛɛ lajɛlen fo Sénégal. Ala ka garijɛgɛw foni.
Francesca, waaw.
K'an sɔn.
Ñi ngi ñëw añ kon il a pare ñi ñaata dans son mole, waaw.
Bana bɛ fɛn fɛn na, Ala k'u bɛɛ ka bana nɔgɔya.
Kon wax nga ak sa mbokk bambara yëpp.
Waaw.
Ñëpp. Bambara la doon wax, moo tax ma may ko mu wax tuuti. Léegi daal kon crise daal nga ne kum sonal tamit mën nga koo defal ba dootul daanooti mukk.
Mukk. Mukk, dootul daanooti mukk.
Léegi ku am wéradi xel nag, maanaam ku tox yàmbaa ba dof ak yooyu.
Boobu bu dee dangaa tukki yàmba ba dof.
Waaw.
Loolu moom munuma ko faju. Mais bu dee dangaa dof, dof seetaane bi moo ko jàpp.
Ku dof normal moom mën nga ko faj.
Loolu moom bu ci Yàlla ndee dinaa ko faju, mais dof yàmba moom munuma ko.
Dof buy xatraayu du tëbaka dal nag mbëkk mbir yi du yàmbaa, mais dof boo xam ne dafa am doole quoi, kenn mënu ko téye.
Bon, loolu rab la. Rab de ko def ci nit. Dee mbëkk mbir Ba bopp yi naaj.
Waaw. Di maanaam di dóore toj oto yi jàmbur yi déconné daal.
Am doole.
Waaw.
Loolu rab bee ko def ci nit.
Loolu ku la ko indiloon yow noo koy def?
Bu ci Yàlla ndee dinaa ko traité ba mu wér këng.
Te du la gaañ moom.
Mukk.
Léegi ku bëgg tul nag, tul bu ñàng, tul boo xam ne que day wóor, loo ci man?
Tul.
Waaw.
Tul dafa bari façon seen bi. Parce que am na ñi nga xamante que dañuy wuti tul pour yàq keneen. Am na ñi nga xamante que dañuy wuti tul pour aar seen bopp.
Wut tul pour yàq keneen.
Waaw.
Ah, pour dem tooñ.
Voilà, pour sàcc.
Loolu baaxul, waaw.
Loolu moo tax sëriñ yi bari du ñuy nangu defar tul ci nit ñi léegi. Fekk nga am confiance. Boo amee confiance ak nit rek mun nga ko defar tul pour mu aar boppam. Yaa ngi déggee? Mais tul moom am na moom.
Tulu fetal nag am nga ko?
Tul fetal am na, tul paaka am na, tul puso am na. Tul moom boo nee tul.
Waaw.
Defal wëññi rek, dara du la jàpp.
Ah, bu weñ boo ko defee rek beneen du la jàpp.
Dara du la jàpp. Ana bant.
Léegi ñenn ñi dañ naan nit ki bu tul bi bu dee def ko lekk wala muy lum naan, boobaa du kii quoi, du man lenn li. Bu feebaree duñ ko mën a piquer ak yu mel noonu yëpp mu tulu takk ngay defar kon wala?
Waaw, tul boobu am na sama sëriñ bu ko defan woon.
Kooku ndox la koy defar, maanaam genre alquran la ko defar. Ne ko naan. Boo ko naanee, même sa karo sax pour nga wattu ko problème lay doon.
Sa karaw.
Karo bi pour nga wattu ko problème lay doon.
Kon kay nit ki balaa muy def tul bi xanaa dafa war a def leen rek, dafa war a.
Loolu moo tax ma ne la tul dafa bari façon. Tul takk sa yaram ak tul defar naan dafa bari façon.
Mais bu mu ci mën di doon daal da nga koy lijjanti yow.
Bu ci Yàlla ndee lépp mu ngi ci.
Yow d'accord ngeen essayer ku bëgg tul.
Pour ñu essayer ko.
Waaw.
Semi lu jëm ci essayer moom.
Waaw.
Man duma ci dugg loolu.
Ah.
Mais gëm naa.
Waaw.
Am naa ko.
Waaw.
Am naa ko. Ba ñetti yoon.
Mais doo essayer fenn moom.
Duma essayer fenn.
Kum doy doy na la, kum doyul yaa xam.
Voilà.
Kon képp ku bëgg tul, Sidiki Traoré nee na mën na ko tul bu mën a doon jaasi, fetal, paaka, puso, xottu butéel, ñoom ñëpp mën na ko def. Mais du ci nekk di essayer ci kenn nag, da nga koy gëm wala nga ñàkk ko gëm. Mais wax na ko ñetti yoon nag, neen am na ko, am na ko, am na ko. Sidiki Traoré nekk ci parcelle unité 16 ci wetu école 16, nga fekk ko fi dis ko sa soxla, lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Sidiki, léegi nag ñu ñëw ci wàllum jabet. Jabet lan moo koy indil nit ki, ak nit ki bu ko jabet dalee lan mooy tax mu xam ne moom mi jabet moo ko dal, ak noo koy dindile?
Bon, loolu jabet moom doomu aadama nu mu amee jabet dafa bari. Lekk yi léegi, lekk yi baax na baaxutuñu. Parce que jabet bi lu mu bëgg mooy lu neex. Kon léegi ñun dañoo bëgg lu neex.
Ah, kon loolu dañ doy waar de, ku bañ lu neex.
Mais bu ci Yàlla ndee boo amee jabet.
Ku am jabet.
Ku am jabet. Bu ñëwee incha Allah dinañ ko traité.
Mais ku am jabet nan lay xamee ne moom mi jabet ko am dal, yan signe lay def?
Sëñ bi, ma wax la benn affaire. Set du nopp dara. Set.
Waaw.
Du nopp dara. Maanaam set du nobbatu dara.
Set du nëbbutu dara.
Mukk. Boo ñëwee su ma la seetee dinaa xam problème teel nga am.
Mais dama bëggoon xam ki nga xam ne am na jabet te xamul jabet ko dal, boo waxee ak moom mu xam ne moom mii jabet ko dal. Bu ko defee dina ne ah kon lii moom xaaral ma jóg ci balaa mu ëpp.
Voilà, loolu tamit bu fekkente ne xamoo ko, demal dispensaire ñu xool ko.
Nga dem hôpital ba wax la ko.
Parce que ñaari faj yi ñoo fi nekk, hôpital ak faj bu ñuul. Hôpital Voilà, hôpital dafa am nu mu mun a fajee.
traditionnel ak.
Ñun mënuñu loolu. Dafa am ñun tamit nu ñu mun a fajee.
Ñoom mënuñu loolu.
Ñooñu mënuñu loolu.
Kenn ku ne na yem fi nga man.
Képp nga xamante que da nga am feebar bi nga xamante que dafa laa jaaxale, demal hôpital ñu xoolal la nga ñëw.
Waaw, ñoom buntalee nga ciy soog a wane nag yaay kan daal.
Incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Sidiki Traoré. Beneen mbir boo xam ne sonal na nit ñi muy tension. Tension bu yéeg ak a wàcc ak monté na ak yëpp daal. Waaw, foo ci taxaw moom?
Loolu tamit bari na. Bari na loolu tamit sëñ bi. Lu yomb moom, ku ko xam yomb na ci moom, mais ku ko xamul yombul ci yow. Mais loolu yëpp yomb na ci man.
Man foofu man loolu mooy sama problème quoi. Sidiki, da ngay wax lu rëy mu ne la lii yomb na ba pare, nga wax ko jour mu ne la du joxe jour, nga ne ko dina yàgg mu ne la du yàgg, mais doo.
Du yàgg. Mais tension moom, loolu moom dinaa ko traité.
Tension lan moo ko indil nit ki?
Tension lu ko indi ci nit.
Waaw.
Dafa bari.
Comme lan?
Nit.
Waaw.
Bu tiitee ba ëpp day indi tension. Bu ragalee tamit ba ëpp, xam nga loolu benn la.
Bu kontaanee ba mu ëpp, waaw.
Bu kontaanee ba ëpp day indi tension. Am na ñi nga xamante ne sax même bu ñuy demee ci football yi nii, bu ñuy dugalee bii rek ñooñu daal di kontaan, am na ñi daan.
Waaw, moo tax léeg-léeg may dégg Malick Thiandoum naan kii lekkal suukar xaw ma façon yooyu.
Wala menthe fraîche wala kii yooyu. Loolu day indi ci doomu adama.
Kon daal képp ku tension sonal ak yu mel noonu, wala ngay gis ne boo kontaanee ba mu ëpp problème am, boo tiitee ba mu ëpp, defal ni Malick Thiandoum di wax rek, jël suukar rek di lekk lu bari.
Waaw.
Mais baa doo lekk lu bari far mu indil la jabet suukar bi. Ah, tuuti rek.
Tuuti rek.
Jërëjëf Sidiki Traoré ci li nga wax foofu ci wàllum tension leer na. Léegi ñu ñëwaat ci beneen mbir muy wàllum Bayra Njaay. Bayra Njaay sonal nañu, soxal nañu bari. Ñiy jaay li ñu jaay du jar, ñiy jaay te mel na dañuy jaay pour fay luyaas rek ak yu mel noonu, wala fay maam kuy jaay affaire yi jar, xam nga ñi ngay concurrence yëg ko.
Loolu loo ci man moom?
Ñaar yooyu laa yore fii.
Ñaar yooyu ci nga gën a aay.
Bayre.
Waaw.
Am naa ci benn ñaari façon.
Ah.
Ñaari façon am naa ko fii.
Yu tàng jër.
Yu tàng jër, yu saf saf jër.
Ah.
Boo ko jëfandikoo comme ni ma la ko waxee.
Xaaral ma leeral la foofu tuuti ci wolof. Tàng jër la ñuy wax, mais saf sap la ñuy wax. Waxal sap. Da nga ne saf jër.
Sap.
Waaw, saf sap.
Waaw.
Tàng jër.
Voilà, léegi ñu dem. Boo bëgg bayre njaay.
Waaw.
Boo ñëwee, dina la jox garab. Boo demee nga jëfandikoo comme ni ma la ko waxee. Li ngay jaayee lépp day dem.
Daf koy suy foofu wala nu muy demee noonu?
Loolu kay dañ ko bàyyi ci biir.
Kuy jaay kër nag da koy nu muy def?
Loolu yëpp ci bayre ci la bokk.
Kuy jaay oto nag?
Loolu yëpp bayre ci la bokk, parce que boo amul bayre moom loo jaay du jar.
Léegi footballkat bu nekk ci benn club bëgg a dem ca tubaab yi lekk ci xaalis bu bëri, loo kooku loo ko mënal?
Bu dee mu ngi ci équipe.
Équipe, waaw.
Mu ngi bugg a génnaat.
Waaw.
Dem feneen.
Waaw.
Pour mu am tur yu baax.
Waaw.
Gars yi nee na diw diw diw.
Waaw.
Eh sëñ bi. Loolu tamit yomb na.
Ah bon? Léegi mën nga ko jox loo xam ne que bu ko yoree chaque match mu dugal.
Non, loolu yoruma ko.
Yoroo ko, je marque.
Pour nga am tur moom ci football.
Waaw.
Loolu ma am naa ko.
Léegi nit ki nekk ci comme mu nekk fii ci championnat Sénégal bii, bëgg ko gaaw toj wala mu jóge fi dem ci tubaab yi toj ko, ñëpp di ko coow.
Loolu laa la wax.
Waaw.
Loolu moo gën a gaaw.
Ah, kon gars yi ñu ngi seetaan.
Loolu moo gën a gaaw.
Yow ay wàllum nawetaan yàgg nga ci jaar def ci jaloor rek yooyu wala?
Nawetaan ni fekkuma ko fi.
Fekkoo ko fi. Foo nekkoon?
Daa fekk maa ngi Burkina.
Ni nawetaan chaque année lay am.
Waaw. Mais chaque nawet dafa am garab yi ñuy sax. Moom lay utee. Am na garab yi nga xamante que mu ngi ci côté Mali, nekkul fii ci Sénégal. Am na garab yi nga xamante que mu ngi fii, nekkul ci côté Mali.
Te benn bu nekk heure ba muy am.
Nawet buy ñëwee, xam nga garab yi dañuy sax ak ñax yi. Ci ngay utee.
Boobu fekk dem nga.
Nga denc
wuti ko waaw.
Boo amee ki nga xamante que mun na dem na, da nga koy yónni mu dem. Mais bu fekkente ne amoo ki ngay yónni, da ngay jógu sol sa daal dem uti ko.
Mais léegi daal en tout cas moom képp ku bëgg ñu lay coow daal bu ñëwee ci yow mën nga ko ci jàppale.
Loolu yomb na bu ci Yàlla ndee.
D'accord.
Incha Allah.
Jërëjëf jërëjëf Sidiki Traoré, foofu leer na. Kon ñoom Matar Kanté yooyu gars yi ñu ngi seetaan, xam naa dinañ seet si Sidiki Traoré, ñoom ñi nga xam bëgg nañ dem ci club yu mag yi, di ñuy gars yëpp sama copains yi nga xam nag ñu ngi ci yëngatu ci wàllu boobu. Di jaajëfal Sidiki Traoré. Ñu ñëwaat ci beneen mbir muy wàllum kattan. Kattan, waaw, boobu moom dafa mel ne wóolu nga ci sa bopp moom.
Kattan.
Ku néew doole ak ku mënul dara ak mooy loolu daal.
Su ma paree Dinaa la woon benn garab.
waaw. Waaw.
Am nga jabar?
Non, amaguma.
Léegi da ngay bàyyi ba
Mais Kébé am na.
Da ngay bàyyi ba nga am jabar.
Waaw.
Boo ñëwee, mu la jox garab kattan.
Waaw.
Da ngay delluwaas fii.
Léegi Kébé bi fi nekk laa. Amadou Kébé Omar Bokum tamit mu ngi fi de.
boo bëggee. Waaw, ñooñu tamit bu ñu bëggee.
Waaw.
Su ma paree ma won leen ko.
Léegi naa jox ñoom ñu essayé.
Garab kattan.
Waaw.
Moo gën a yomb.
Ah, kon daal kattan wóoru nga ne yow ku néew doole daal ak ku ko judduwaale moom mënoo ci dara.
Bu fekkente ne nekkatoo sax.
Waaw.
Bu ci Yàlla ndee.
Ku nekkatul Waaw.
nekk.
Ku nekkatul bu ci Yàlla àggee mu ngi nekk.
Waaw.
Te baa du dem mu nekk tey suba ginnaaw suba mu melaat na meloon wala.
Même bu fekkente ne boo ko jëlee tey suba mu nekkee, man duma la wax ne suba lay ñëw.
Kon daal képp koo xam ne que wàllum néew doole sonal na ko, bu ñëwee ci Sidiki Traoré incha Allah xolam du fi tàngee, xolam dafiy sedde.
Day sedd guy mel ni glace.
Lii laa bëgg ku koy def ay résultat ci askan wi. Kon ñëpp ñoo xam ne que ñi ngi woote naan dem naa fee lii leen moo waxoon gisuma ko nangam nangam façon yooyu, Sidiki Traoré nee na ku fi ñëw ci wàllum kàttan sa xol dina sedd. Léegi nag ku fi ñëw loo fi am wax ma après ma xam. Moom nee na moom daway xaar ba ma am jabar, man nee naa ko Kébé ngi fekk am Omar Bokum ñu xool. Sidiki foofu leer na. Ñu ñëw ci koo xam ne que buy tuur ndox day dagg te day metti, loolu loo ko mënal?
Loolu feebar la. Am na ñi nga xamante que pour ñu saw tuur ndox problème lañ ci ñoom. Loolu feebar bu garaaw la.
Lu ko indi?
Feebar.
Feebar mooy tur bi la maam, lu ko indil nit ki?
Lu ko indi?
Waaw.
Lekk mun na ko indi, ndox mun na ko indi, yaram camti mun na dajale indi loolu. Mais nu mu ñëwee dafa bari.
Am na benn garab bu nekk fii. Boo ko naanee, même pas 30 minutes da ngay tur ndox sa bopp.
Tur ngay tur ndox. Mu dindi salte yi.
Mu dindi salte yëpp, da ko raxasu lépp ba mu ci set guy.
Kon Sidiki Traoré, kon léegi mag muy saw lal nag ak xale buy saw lal bëgg ko bàyyi.
Loolu feebar seytaane la tamit. Rab ci la bokk. Ku saw lal. Boo ñëwee su ma ko xoolee ba pare. Su ma seeti ba pare. Ma soo ko expliqué la lii moo la dal. Demal nga uti lii, nga uti lii, nga def ko nii, nga def ko nii. Nga xool loolu. Bu dee dina bàyyi wala du bàyyi, nga xool loolu.
Di nga ko réglé daal, incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah. Léegi kuy waaj a def événement bu rëy comme léegi nga xam ne artistes yi une deux ñu dem grand théâtre nangam nangam, te grand théâtre comme toroxal gàcce lay doon ngoo xam da lay topp ba ngay bëgg a dee. Léegi artistes yu bari bu ñu waree dem grand théâtre pour tëgg fa wala am benn événement dañuy tiit. Léegi defal ko bayra boo xam ne que foofu fu mu jaar bu nit ñi ñëwul sax jinne yi ñëw, loolu mën nga ci dara wala?
Loolu mën na. Loolu mën na nekk.
Ah, yomb na wala yombul?
loolu mën Yomb na ci man.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon yéen a ngi seetaan, waaw.
Yomb na ci man. Loolu moom yomb na ci man tamit. Wax naa ko ñetti yoon, loolu yomb na.
Yomb na ci yow. Léegi loo koy jox, da nga ko jox mu dem suy ko foofu wala nu muy demee?
Xam nga sii ko ak li mu defee nii, ñooñu bu ñuy ñëwee, bu ñu ko xoolee, dafa am lu ñuy jox ñooñu. Su ma la ko waxee, boo demee nga def ko nii, nga def ko nii, boo ko defee loolu da ngay jëlewaat nga ñëw wax la kii, nga ne ko lii laa, lii laa, lii laa. Loolu moo amul dematu ñëw.
Amul demal te ñëw.
Man maa ngi fi, dem ma fenn.
Kon daal jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Sidiki Traoré daal nee na kon képp koy amati événement bu man di doon ngay tiit pour nit ñi bañ a ñëw, dina la jàppale ba bu nit ñi bu ñëwul sax jinne yi fees del, en tout cas doo rus. Sidiki, man damay gis sa ginnaaw yu doy waar yu fi nekk ak ndomba, ay ndomba akub galen ak yii nu mu demee nii, xaatim yii nii sa ginnaaw.
Moom boo nee kaatim moom, kaatim moom alquran la jóge rek.
Waaw.
Alquran la jóge lii yëpp. Ni nga gis nii.
Waaw.
Njariñ pour doomu aadama lañ.
Njariñ pour doomu aadama. Kon lii du décor nii rek pour naay sal de ah.
Bu dee naay si la, man du ma sonn sama bopp. Pour njëriñ askan lay.
Pour njëriñ askan wi. Kon fii ku fi dugg, ñun toog bi ñu fi toog sax mi ngi ñuy jariñ fi mu nekk nii.
Léegi moom da nga wax ne alhamdulilah rabbil alamina.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Parce que am na ñi nga xamante ke ñu ngi dund. Duñu mën a gisante ak Sidiki Traoré. Sidiki tamit mu ngi dund, duñu mën a gisee ak ñi nga xamante ke bëgg nañ ñëw ci man. Yàlla moo xam lépp. Léegi moom santal Yàlla.
Sant na Yàlla. Kon ñu sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Omar Bokum sant Yàlla, Amadou Kébé sant Yàlla, madame Fall sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, léegi dama gis génn bi ñu def ko rouge, noir, blanc, mu am ay pettaaw. Boobu moom lu njëriñam? Da nga koy dóoraate wala?
Loolu lii nii.
Waaw.
Pour sama wàllu bopp la.
Sa wàllu bopp la. Léegi der bi ci kaw nag mel na deru bëy. Lii.
Loolu dafa am lu nekk ci biir. Du mën a nekk suuf.
Du mën a nekk du mën a laal suuf.
Du mën a nekk suuf, du mën a tëddee suuf.
Waaw, moo tax ma ne du mën a laal suuf. Waaw, maa ngi lay jàngal wolof, da nga may fay cours bi après. Waaw, léegi luy njëriñam moom laa?
Lu muy njariñ?
Waaw, njëriñ bi ban solo la am?
Njëriñ bi.
Waaw.
Ñu am problème bi nga xamante ke day jaaxal ñëpp. Loolu moo tax ma ne la du mën a laalee suuf. Ku am problème bi nga xamante ke day jaaxal ñëpp.
Waaw.
Boo ñëwee, su ma ko joxee, bu ci Yàlla ndee da ngay daal di feex.
Léegi dama gis der bi ci kaw ñu bind ci xaatim yi am mboq ak mboq nekk ci mboq bi ni lekk. Gisoo mboq gi nii.
Loolu.
Waaw.
Boobu seen bi.
Waaw.
Mboq lan la? Dund la.
Waaw.
Ku bugg a ku am jafe-jafe dund.
Waaw.
Boo ñëwee dama la ko defare, nga dem nga teg ko sa magasin wala sa biir néeg. Bu ci Yàlla ndee da ngay dund, doo toroxal.
Dama gisaat tamit benn allo bi ñu bind ci kon bismillahi rahmaani rahim, bind ci Fatiha, jaxase ko ay xaatim ba tëjee ko kun fa yakun fa yakun. Léegi bee nu muy demee moom?
Kun fa yakun.
Waaw, kun la ubbee, tëjee fa yakun.
Waaw, mooy ubbeekaay.
Waaw.
Mooy ubbeekaay wàllu wërsëg, am-am bi, musulaay ci doom aadama yi, cat ak noon yi.
Léegi maa ngi gisaat kurus bee dekk ci biir lu mel ne saako bi, saako mburu yi.
Kurus bi pour wër dëkkaay la.
Pour wérdukaay la. Am benn galen bu mu àndal, am benn kayit bu ñu bind war a fanaaw makaanan xaliyan. Waaw, boobu moom nu mu demee noonu?
Loolu moom ci biir kii la nekk.
Waaw.
Moom du génne fii.
Parce que dafa am lu nekk ci biir.
Waaw.
Kii mooy gardien bi.
Mooy gardien bi. Léegi der bële mel na bëy nag ànd ak i kéem.
Loolu der bëy la. Dafa am ay téere nekk ci biir.
Léegi garab yi sama ginnaaw nag yëpp moom?
Loolu yëpp ay muslaay doomu aadama lañ.
Ay muslaay la. Léegi diw yi moom lan la? Ko ami picc xanaa wala?
Lii diw ku am picc.
Waaw.
Diw bi nekk ci kanam.
Waaw.
Mooy diw jigéen.
Jigéen.
Bii mooy diw jigéen.
Diwu góor. Képp ku ay picc nekk sa kanam rek, lii moo koy faj. Da nga koy diwoo rek dégg jàmm.
Sa kanam ak sa yaram bu nga xamante que day génne ay ndox.
Waaw.
Ay picc yu sew sew yi day xasan.
Waaw.
Bii moo ci génne.
Léegi gis naa ay njaq. Ay njaq ak i saaku yoo xam ne que lépp ay garab la. Ak nu mu tuddati kii bi, nu mu tuddati, këll bi. Gis nga yooyu yëpp Yëpp a ngi.
këll bi.
Mais këll bii nag, bii tegaloo ànd ak décor bii mi nii, bii ñu tim nii.
Bii nii.
Ñu def ko ak lu rouge.
Waaw, bii nii.
Waaw.
Dafa am lu nekk ci biir.
Lii, ah, lii moo yëkkatee dara du ma ci fekk, waaw.
Dafa am lu nekk ci biir bii.
Waaw.
Bii mooy sumaaram. Boo ko bëgg a jëlee.
Waaw.
Bii ngay yëkkati nga teg ko fii, après nga soog a jël ko.
Waaw, li nekk ci biir lu muy jariñ moom?
Boobu maa ko moom.
Yaa ko moom, say bagage la. Fii moom kaamil la.
Waaw.
Alxuraan.
Kaamil la.
Mais yii ñu bind nag, alxuraan yeeg kaamil yi, maa ngi gis benn xaatim boo xam ne que dañ ci dessin sax loxo nit def ci biddiw. Étoile yi ci biir.
Li nga gisee nii.
Waaw.
Pour ñi nga xamante que xaalis du toog seen loxo.
Waaw, ñi def lu am mu dem.
Waaw, ñu am xaalis di dem rek. Boo amee xaalis di dem rek, di am ki di dem rek. Li may xaat moom.
Kuy def lu mu am mu dem rek. Léegi yii yëpp li nekk fii yëpp gis ngeen ko noonu, ñu leen koy wan, Kébé di leen ko wan ak Omar Bokum yëpp mun ñu leen ko wan parce que dafa bari. Fii moom li fi nekk ci bagage, macha Allah, yàlla na fi njëriñ di continuer di jóge boo xam ne que di ngeen jëriñ askan wi. Léegi Sidiki, ci biir askan wi da ngay seen koo xam ne que day ñëw ba ci sëriñ, bu ñëwee ba ci sëriñ te xel ñaar, maam mi ngi xel ñaar ba xam kii aay na wala aayul, façon yu mel noonu. Yow sa mbir nit ki faw mu gëm wala même bu gëmul li ngay def, li nga yor moo baax ba jariñ ko.
Léegi.
Waaw.
Nit bu ñëwee ci man.
Waaw.
Boo amee ñaar xel.
Waaw.
Dinaa ko xam. Boo amul ñaar xel, dinaa ko xam. Yaa nga dëgg lu ma la ko waxee depuis commencement bi.
Waaw.
Nit loo bugg a def, gëm rek nga def ko. Boo gëmee, Yàlla dinañ ci dimbale yow mii ñëw ak man mii toog. Ñun ñëpp Yàlla dinañ ci dimbale ni ñuy soxla ñu am ko.
Incha Allah.
Ci Yàlla de.
Léegi ku am ku ko yoreel bor mu koy fayeeku ba sonn nangu ko fay, loo ci man?
Loolu moom ay secret la fii.
Noo koy def?
Boo ñëwee rek dina baax.
Non, du mu baax waa, maanaam waa ji day fay ci force wala nu mu demee noonu?
Non, du question force.
Waaw.
Force bu duggee ci affaire liggéey bi rek yàqu na. Bu dee force la, dañ koy yóbbu feneen. Du force. Dañ koy.
Léegi ku waxoon wax ju rëy wala mu def toj-toj bu rëy, yoon di ko wër, ñu bëgg koo tëj daal, mu tiit jaaxle, mënal nga ko dara?
Bon, xam nga yoon.
Waaw.
Ku mu topp rek fokk mu jàpp la, parce que yoon ñëwlu ci guddi, bëccëg lay ñëw, dafa am doole. Yoon moom, yoon nu muy topp rek, bàyyi ko mu topp ko rek.
Kon yow ku xas nekk foofu mënuloo ko dara?
Non, non, xam nga ñun ak yoon bokkuñu. Moom bu fekkente ne yoon topp nañu, dinañu yóbbu, mënuñu ci dara. Yaa ngi dégg?
Yéen da nga ragal Yàlla ba mu ëpp de, Sidiki.
Waaw, parce que Yàlla jar na ragal. Parce que li nekk ci man, man defar ma ko, Yàlla moo ko defar. Loolu moo tax foog ma ragal ci Yàlla.
Léegi ku doon dox bañ kenn gis ko nag, mën nga ko ci dara? Kum jaar ci aéroport bi, yéeg ci avion yi dem yoonam te kenn du ko gis.
Ah, loolu moom xam-xam la.
Xam-xam la, mën nga ko.
Loolu mënuma ko, mais xam-xam la.
Xam-xam la. D'accord nga ne am nañu ko man waaye yow
Am na ñu ko mën. Xam naa ku ko mën sax. Mais man mënuma ko.
Ki ko man de kon kooku moom dinaa ko seeti.
Incha Allah.
Ma jël ko Tektal.
Ba ñu pare ma expliqué la fu mu nekk.
Tektal moom par ci li ñuy dox mooy luy jariñ askan wi.
Voilà.
Mais léegi comme yow da nga ànd ak ragal Yàlla ba yu bari doo jël engagement ne lii da nga koy def ak yu mel noonu, léegi ñu bëggoon xam nag loo tële ak loo gën a aay, maanaam loo gën a aay ak loo mënul balaa ñuy tàggatoo.
Comme lu ma la expliqué fii yëpp, commencement bi booy fii.
Waaw.
Alhamdulilah, lu ma la wax fii yëpp, loolu moom mën naa ko. Loolu moom.
Mais loo gën a aay laa bëgg a xam, loo xam ne que lii moom ku koy laaj sax danaan demal ci Sidiki Traoré.
Nu ma la waxee fii.
Waaw.
Lu si des sax moo bari nu ma la waxee fii seen bi.
Waa léegi loo mënul, loo tële?
Lu ma mën fii bari na. Lu ma mën fii.
Li nga mën bari na, loo mënul, loo xam ne mënoo ci dara?
Faju.
Waaw.
Ñaan.
C'est que tey nag bala client bi balaa may wàcc moom dina demee ne loo mënul, loo xam ne que yow ku nekk ci yow jërul ngay ñëw ci Sidiki Traoré, mënoo ko faj, mënoo ko ñaan.
Ku ñëw.
Waaw.
Loolu laa la wax, ma ne la ku ñëw.
Waaw.
Su ma ko seetee, bu fekkente ne mun naa faj sa problème, dinaa la ko wax. Bu fekkente ne mënuma la ko faj na, dinaa la ko wax sëñ bi wala Adja, mënuma laa faj sa problème.
Léegi waxtu yoonu dab, looy tàggoog looy tàggatoo, koy sant ak gërëm?
Alhamdulilah, maa ngi nuyoo ñëpp. Képp nga xamante ne yaa ngi di déglu di seetaan ne, maa ngi leen di nuyoo ñëpp. Yal nay may gudd fan ak wér yaram.
Looy ñaanal télé bi LCS?
Bon, damay ñaan Yàlla pour mu dem kanam rek.
Loo may ñaanal man?
Yow moom jàmm rek laa la ñaanal.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Ak askan wi tamit, man tamit ma lay ñaanal askan wi fi ñëw.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp ñu am résultat. Kenn bañ fi mere.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Te ñëpp jële fi xol bu sedd.
Amiin yaa rabbi.
Aha, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Tektal.